Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit, mbokk taalibe, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ne sa tur ak ci sa sant. Ñoo ngi ciy jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru mi nga xam ne moo fi nekkal Seexul Xadim, sunu borom yàggal fu loolu demee ko wér. Ñoo ngi ñaanal maam Cheikh Ibrahima, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Jëm Fall bi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal fu loolu demee ko wér. Di ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbàkke yàlla buur xalifa borom saam, sunu borom yàggal fu loolu demee ko wér. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo teew ci baas bi yëpp, sunu jëwriñ yi ak sunu kilifa yi fi teew ak sunu sëriñ yi ak sunu wayjur yi fi teew ñëpp, ku ne ngi lay nuyu bu baax sa tur ak ci sa sant. Ñu ngi jégalu bu baax it kàddu ñuy yëkkati, ndax sunuy sang dañ fee teew, sunuy kilifa teew fi, sunuy jëwriñ teew fi, te ñooñu buñ teewee du ak taaliba sax ñuy wax ci seen kanam, waaye xëy na dafa am ay kàddu yoo xamante ni mënee su ko ñàkk a yëkkati, ndax am na kàddu cant yoo xamante ni mënee su ko fésal, am na kàddu leeral yoo xamante ni mënee su koo ñàkk bañ a leeral, ndax ku ne xam ne wàccaay bis bi yàgg na lool, te wax dëgg fa yàlla ñun du ñun képp ñun ñoo ko taxawal, ay mbokk taalibe ñooñu jàppale ba bis bi mën a jag ginnaaw sëñ bi. Dañ ci jiital it ki nga xamante ni moom lañ dara jaale bis bi di Seex Amsatu Mbàkke Sohaybu. Wax dëgg fa yàlla saa su nekk daan am na ndaw loo xamante ni doxoon si diggante moom ak waa daara ji, daan ci déggante saa su nekk, amoon na yéene ju lool. Ba sànq lii rek la fa mujjee woote wax ci ngant li nga xamante ni moom la am, ndax mi ngi ay tool, nee na amoon na yéene teew lool, am na ñu mu fi yónnee, te dugal na fi alalam bu baax a baax yoo xamante dimbali ko nañ ci bis bi, waaye dafa nekk ci tool yi, nee na loolu dong moo tax maanaam yegg si wut ci bis bi, waaye nee na amoon na yéene teew wax dëgg yàlla, ndax waxoon nañu ko loo xam ne du benn du ñaar, newoon na dañu teew. Kon ginnaaw bu teewul dañuy xam ne maanaam ngànt loolu moo tax teewul. Cheikh Abdou Mbacke moom mi nga xam ne moom la ñu sukk jébbalu tamit yónnee na fi maanaam ay ndaw yoo xamante ni ñoom ñoo ko fa teewal, ndax nee na yaram bee xaw a jagari moo tax mu yónnee fi, waaye ñu fi yónnee it ay ndaw yi man ndaw lañ, ku ci mel ne sëñ Mbacke, sëñ Abdou Salaam ak sëñ Modou ak sëñ Moussa mi nga xam ne moo yor daara ji ak ñeneen ñi topp ci ginnaaw ñëpp gis nañ leen. Sëñ Modou Lo Ngaabu wax dëgg yàlla amoon na yéene ji loolu moom itam, waaye yónnee ne tamit addee ju bëree bëri yoo xamante ni maanaam dimbali ko ci bis bi. Moom it dañuy sant kilifa yooyu yëpp, di sant tamit sëñ Moussa Fall jàpp na ci bu baax, ak sëñ Moussa Fall Idali, sëñ Moussa Fall Mbar, sëñ Moussa Fall Idali, ñu ngi leen di sant bu baax, dëgg yàlla jàpp nañ ci. Sëñ Moussa takk der, ñoom ñëpp amoon nañ yéene teew ci bis bi, waaye xëy na xat-xat yi ku ne xam ne bis bii le 28 gii dafa tommeek ay wàccaay yu bëree bëri, tommeek bis yu bëree bëri, tommeek tamit maanaam mbokk murid yi nekk ci tool yi, moo tax mu maanaam xëy na am na murid yoo xamante ni sax amoon nañu yéene teew, waaye tamit toolee tax ba teewuñu, waaye ñu teew day mel ne ba ñu teewee rek maanaam teewal na ñu teewut. Sëñ Baara moom sëñ Seex teew na ci bis bi, mu ngi jóge ba Sàmm, wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax, ay taalibe mu ngi ci baas bi. Sëñ Baara Bétoo moom ku ne xam ne màggal Bétoo bi benn fan moo dox ci diggante bi bis bi, amoon na yéene teew waaye dafa waaye loolu tax teewu ci. Njabootu borom saam gi gis nañ seen taxawaay bu baax, wax dëgg yàlla fësal nañ ko seen fësal nañ seen yéene bu baax baax ci bis moom. Ñoo ngi leen sant bu baax ñoom ñëpp ku si nekk. Buñ tuddee Cheikh Abdoulaye Mbacke, Cheikh Abdoulaye Mbacke yàlla buur rek day mel ni ñoom ñëpp dugg nañ ci biir. Njaboot maam Cheikh Fall gi buñ tuddee seen Cheikh jëmm day mel ñëpp dugg nañ ci biir. Waaye tamit ku ne xam ne boo nee sëñ Muntaxa rek njabootu sëñ Jaay yëpp dugg nañ ci, murid yëpp ngi ci biir moom bi lépp. Ñoo ngi sant waa daayira Nuuru daayira ni Gis si njiitalu Cheikh Massamba, gis nañ seen taxawaay ci bis bi, rafet na lool wax dëgg yàlla, ndax ba mat sëkk sonn nañ démb ba tey ñu ngi fi di ànd ak ñun liggéey bi, lekkuñu naanuñu, gis nañ seen taxawaay. Ñu ngi ñaan ci barke Maam Cheikh Fall yàlla na seen ngërëm Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant it waa Daara Touba Àjjana ci njiitalu Sëriñ Ousseynou Fall, mooy tamit démb ba tey ku ne xam na ne mi ngi ci baas bi di organiser di sonn tamit ak it ndongam, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, ñu ñaanal yàlla suñu borom barkeel daara ji ci barke Sibra. Ñoo ngi sant waa daara Xadaa Ixul Fadaayil ci njiitul sëñ Mohamed Thiam, gis nañ seen teewaay, ku ci mel ne sëñ Daam Ñas, sëñ Pape Tall, waaye buñ tuddee sëñ Amar rek day mel ni ñëpp dugg nañ ci biir, dañuy bañ a sorel maanaam lim bi. Ñoo ngi sant tamit waa daayira Miftahul Xayrul Maram gi, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon taxaw lii, gis nañ passif bi ak maam yitte yi ci def ba bis bi mën a jakk. Di sant waa koñ bi ñëpp, ku si nekk li nga indi gis nañ ko, addi yi ñu yónnee yëpp teg naa ci ma suñ bët. Ñu ngi ñaan yàlla dese ngërëm Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant ñi nga xamante ne maanaam mbokk taalibe yi nga xamante ne ci daara ji lañ newoon te nekk Côte d'Ivoire. Damay bañ a dugg ci lim rek, waaye ku ci nekk bu ko déggee rek maam da nga xam ne yaa ngi ci biir. Ñu nekk Maroc ak ñu nekk Italie, ndax sama limee dama am ñoo fàtte, moo tax dama leen koy tënkee noonu rek. Ku si nekk maam dëkk yooyu yëpp, ku si nekk ña fa ne maanaam mu dégg kàddu xam ne sant ñu fi nekk ñëpp, addee ju ñu yónnee yëpp jot nañ ci, te def nañ ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ñoo ngi sant waa koñ bi ñëpp, muy mee rek jànk jeeg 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 ñu ndaw jeeg jeeg mag ñëpp, ñoo ngi leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm. Gis nañ maanaam ñoom jàppee ci bis bi, ku nekk maanaam lu gën a ndaw lu toll bitéelu bineegar xeebuñ ci dara, ñu si def ñëpp lu mu tuuti tuuti ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, di rafetlu maanaam seen taxawaay. Sëñ Xaadim Jaañ ñu faree ci wàllu waxkaay yi, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax yàlla dogal na bañ jàppee bis bu tey saa su nekk ñu ngi ci waxtaan, ndax du tey doo nga la ci taxaw, wax dëgg yàlla tey def na ci ak njàppandal bu baax a baax. Mu lim doon sàkk nag naan bis bi maa ngi ciy sàkku maanaam garaatu animateur, moo tax ma fonk ko. Ñoo ngi ñaan ci barke xasida Sëñ Tuubaa yi fi jàng, yàlla la ko Sëñ Tuubaa defal ci barke Maam Seer Fall. Sëñ Daam Ñas, sa taxawaay rafet na ci fajar ba da yaa ngi fi bàyyi sab liggéey, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Sëñ Pape Tall, gis nañ ñëpp, xëy na ñooñu ma gis la sama xel dem ma dem ci ñoom, waaye ñi ma tuddut xëy na xelam doomu aadama moo demee noonu, waaye di caagéen lu ñu def dama ko xeeb wala dama xeeb lu ñu def boo tax tudduma leen, ndax xam naa ne am na ñoo xam tudduma leen, waaye nañ xam ne xelam doomu aadama moo demee noonu. Kon ku ci nekk rek la nga def Sëñ Tuubaa moo tax nga def ko, te Sëñ Tuubaa moo tax nga def ko gis na ko, te bu dee la nga def it ak pay nga ci séentu, sëñ bee yor fay, man yor ma fay gi. Sëñ bi taxoon nga def ko, sëñ bi taxoon nga def ko nag, nga xam ne sëñ bi gis na ko te dina la fay. Maa ngi leen sant bu baax a baax nag. Maa ngi sëñ Ousseynou Fall wax naa ko, waa Daaru Tuubaa Àjjana moom laa waxoon naa ko. Kon sant nañ ñëpp, ak cant moom daa mun ta kawe ba mën ba weesu ak cant, waaye li ma ko waxee sànq rek, am na ñoo xamante ni war naa leen a sant, waaye xam naa ne dëgg tut santuma leen, xam naa ne tudduma leen, waaye di caagee ne dama leen ñàkk a sant, waaye xelam doomu aadama maanaam moo demee noonu, ndax xelam doomu aadama du xelamu yàlla, yàlla rek moo mën a matale ak Sëñ Tuubaa, te ñu lay nit dong lañ. Kon nañ ñu comprendre ci loolu ba tax na buñ leen fàttee Sëñ Tuubaa mi taxoon ñuy def maanaam gis na ko te sëñ bi na leen fay. Kon bu ko defee dañuy jox sëñ Mbàkke mu wax ci kàddu sëñ bi, te it ñaanal mbooloo mi yëkkati leen ba déwén insha allahu taala. Nag yàlla dogal na bis bi dañ ko daan def guddi, yàlla dogal it maanaam tey mooy at bu njëkk ñu def ko bëccëg, ndax yaakaar naa ku xool vidéo déclaration yi ñu defoon wax nañ sabab bi yëpp moo tax ñu def ko bëccëg. Waaw, kon mu mel lu jar ñu ci jaaraat. Kon ñu jox sëñ bi maanaam ak ku koy waxal ci kàddoom wala mu wax, bu ko defee maanaam mu mën a ñaanal mbooloo mi, ñu ñaan bis bi yàlla na ko suñu daa nangu ci barke Sibru.
Loxo yi sëriñ bi defal nu ñaan njëkkate jataay bi.
Ba déwén ak jàmm insha allahu taala. Ñuy seereel sëriñ bi ne sant nañ lool ci sa teewaay ci jataay bii, ndax dana nu dolli pësteef, dana nu dolli ak bëgg, ndax nu ndey sunu yëngoog sunu dal jéem a liggéey Sëriñ Tuubaa rekk lañ ci jublu. Kon bu ñu ko dee def njabootu Seexul Xaddim xaqan teewe ko, loolu mbégte lay doon ci ñun, yaakaar lay dolli ci ñun itam. Mbàkke seen teewaay bii yàlla na yokku seenu fan. Mbàkke yàlla na ngeen wér, yàlla na ngeen mucc, yàlla na ngeen tàmbali te yeggale barkeeb xasida yu tedd yi. Jërëjëf sëñ Ibrahim ak bokki taalibe yi bawoo ba Jurbel, nga xam ne ñoom it yéene ak Pastef rek leen indi. Sëñ Cheikh Thioune ak ki ma àndal rek mboole seen ñoom ñëpp njàng mi Pastef na lool. Cheikh Ibrahima mii bawoo Fatick, loolu tam yéene la, waaye yàlla na Sëñ Tuubaa nangu lépp. Waaw mu ngoo kon, waaw kon koo xamul noo koy def nam la dafa tax xat na lool ci moom fi mu ne, bu yëgee ay jàng démb ñëw ci ku mu ko def jox na la cër, waaye yàlla na Sëñ Tuubaa nangu lépp. Kon na ñëpp maase teewlu. Sëñ Xaadim rajo, sëñ Aramin nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Nee na gis na sa yéene ci liggéey bi, def nga ci lépp te Sëñ Tuubaa rek tax. Yéen ñii yor wàllu caméra bi tam, waaw sëriñ Moustapha Mal ak sëriñ Aramin itam nee na sant na leen moom mboolem daayira bi mu jiite yépp. Waaw da ngeen ko def te yàlla rek tax ak sëriñ bi, waaye nag sëriñ bi képp ku ko defal mu fay la. Sëriñ Muntaxa dane woon ku jóg ngir sëriñ bi, sëriñ bi gàttandu la te ku sëriñ bi gàttandu nga yegg. Kon ñu maase teewlu, ñu defal nu ñaan yëkkati jotaay bi. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci turu njaboot ak Cheikh Abdoulaye Mbacke gi fi teew, muy Serigne Mbacke mi jiite njaboot gi ak rakkam Serigne Abdou Salam ak Serigne Modou Mbacke ak jarbaatu Serigne bi di Serigne Moustapha Ndiaye yore daaray alquran ji ci biir kër Serigne bi. Ci turu Serigne Mbacke mi Serigne bi yónni ci lay jotule kàdduy cant yi. Serigne Mbacke mu ne Serigne bi nee na mi ngi sant bu baax liggéey bi nga xam ne taxawee nañ ko tey fii ci barab bi, muy liggéey boo xam ne dafa dëppoog njàngaleem sëriñ bi. Ndax buñ delloo ci Masaalikul Jinaan wala boog ma tàmbalee ci Tazawudu Sigaar, dafa mel ne sëriñ bi am na jataay yu ñuy soññ ñu koy taxawee, am na jataay yu ñuy moytuloo. Boo demee ca ndorteel téere ba, yaa ayuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis ashaqawa. Teet leen jataay way texe di, te ku xool jataay bi li ko lal dëppoo naag bëgg ak sëriñ bi. Te la topp ci wax jooju, wa laazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Day mel ne la ca topp mooy joxoñ la boo xam ne sëriñ bi dafa wax ne nañuy takkoog ñi nga xam ne dañuy wommat jëme ñu ci suñu borom. Te loola ab junj la jëm ci kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooy dox doxinu sëriñ bi, moo xam njaboot ak boppam la, moo xam ay taalibe yoo xam ne màndi nañ ci njàngaleem sëriñ Touba, no ñooña duñu moy yoonu sëriñ Touba. Kon ñun ndaw ñi bu ñuy dox foofu la sëriñ bi wax ne nañ dox foofu, bu ñuy taqoo, bu ñuy ànd, nañ ànd ak ñooñu ñi nga xam ne dañuy wommat jëme ñu ci sëriñ bi. Te jataayub xasida mel na ne bu ñuy xool jataay yi nga xam ne moo gën ci jataay yi ñuy jataay ci kaw suuf, benn jiituwu ko ca, benn jiituwu ko ca. Kon bu ay ndaw takkoo fasoo ñoom ci seen biir ak jamono bi ni mu bindoo, moo xam dëkk bi, moo xam réew mi, moo xam àdduna bi, foo ci laal mën ngaa wax ne day metti. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci leneen, te bu ñu leen di tudd, bu ñu tuddee diw ne doomi diw la, doomi ku baax lay nekk, wante nag teewul mu nekk ci leneen. Kon bu fekkee ay ndaw dañoo jóg ànd te sëriñ bi rekk tax, ñuy déglu seeni ndigal Sëriñ lépp loo xam ne nar nañ ko, bëgg nañ koo def, ñu diisoo ceeg seeni kilifa ba am ci ndigal. Ndax tim ndigal li sëriñ bi waxoon rek, laa tafalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi xabuli sha'ni. Lu baax lu mu baax baax boo ca amee ndigal ca la gëne, te ñoom lii ñuy def dañ cee am ndigal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, sëriñ Mbàkke nee na sëriñ bi mi ngi leen di sant ci jéego yi nga xam ne yéen a ngi koy dox te yàgg koo dox. Moom daana teewal boppam ci yu bëree bëri yoo xam ne yu mel nii la fii ci barab bi, donte tey mën naa am am na lu ko gaar loo xam ne moo ko tee teew ba mu yebal ak njabootam ñu teewal ko, wante day mel ne ba tey jëmmam ak ruuxam mi ngi ànd ak ñun liggéey bi. Ndax moom kat ku ko xam-xam ne ndaw ñi moo ko soxal, wante tim doxiinu ndaw ñi ci jamono bii ñu nekk lu ko yitteel la, ndax waxtu wu nekk danaan ndaw ñi war nañ leen a gën a di dimbale, di wétle, ndax jataay yu mel nii warul buñ ci toogee ay ndaw kese la ñuy gis, war nañuy gis ay mag yoo xam ne dañuy yëngutu ci yoon wi, ndax ñooña dana tax ñu gën a ñeme fi ñu jëm. Te loolu ñu ngi koy sante bu baax kilifa yi, kilifay koñ bi nga xam ne waxtu wuñ koy def fii dinañ gis wayjur yi teewe liggéey bi. Loola dina tax seen njaboot yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira bi gën a ñame, gën a am fit, gën a am ak dal ci mën a bokk ci liggéeyu daayira bi di ko wéyal. Ndax daayira nii nga xam ne sëriñ Arab moom la ko jiite, moom la koy doxale, ànd ak sëriñ Alioune, sëriñ Fallou ak sëriñ Hasan ak bu ma limee du ma matal, wante ñoom ñi ñëpp nii nga xam ne noonu la ñu taxawee ci koñ bi, bu ko ndaw ñëpp taxawee woon ci seeni koñ fii ci dëkk bi, dëkk bi de soppeeku na, dëgg la de, sëñ bi Ñas mi ngi ko doon wax léegi, dëkk bi soppeeku na, ndax le 24 bii passé amoon na ay jamono yoo xam ne kenn du dégg lu dul kundum kundum. Bii passé de bu fekkee déggees na ko ci de néew na lool, te loolu buñ demee ci kanam yaakaar naa kenn dootu am lu la naqari ci dëkk bi. Te képp ko mag moo fi gis mu doon sonn, jéego yi ngeen taxawee rek moom la bëggoon. Kon mag ñi ñu jiitu woon doon góorgóorlu ci waar wi, ñoom am nañ ndam ci yéen taxawaay bii ngeen am, wante kilifa yi itam am nañ xel mu dal, ndax ñoom kat ña nga ca seeni béréb di liggéey, wante am nañ xel mu dal xam ne yéen ñi nga xam ne foofa mooy seenu naanukaay, fépp fu ngeen mën a nekk tim nii ngeen fa nekkee ndaw ñi. Ndax Sëriñ Tuuba ñaan gim ñaan nga xam ne buñ ko waxee am na nuñ ay dégg-dégg yuñ ci mën a am, wante nag wahab lana durriyatan tudimul amala saaliha ya xadim durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Dinañ am firi moo xam ne am na kilifa yu ko taxawee ci biir njaboot gi, wante tim am na ndaw ñoo xam ne tim moom lañ taxawee ci biir koñ yi. Kon loolu am na solo lool, sëriñ bi mi ngi leen ci ñaanal te di leen ci soññu, te képp koo xam ne tim yaa ngi teewe jataay yi wala jataay bi ci boppam, sëñ bi nee na mi ngi leen ci doon lee soññ, ñu xam ne tool bi suñu tool la. Sëriñ Tuubaa moom li ko waroon def na ko ba mat. Kon mu mel ne kon mbir mi mi ngi ci suñuy loxo ñun ndaw ñi, bu ñu xeeb lenn, ndegam yëkkati aw xeer ci mbedd mën naa dugal nit àjjana. Kon fexe ba kenn ci sa biir koñ koo xam ne naroon naa jaar weneen yoon, nga fexe ba mu dugg ci biir daayira bi di dox doxin wi nga xam ne moom la war a dox. Kon la nga cay am dana ëpp li nga xam ne ki yëkkati ci xeer ci yoon loola la ca am. Ndax bakkan ci boppam, li ngay xamee ne bakkan lu foor la, suñu borom daf ne ku rey benn bakkan mel na na reyee na bakkan yëpp. Kon xam ne bakkan foor na. Kon yow mi nga xam ne gin nga benn bakkan, fexe ba nga xet li nga ko mu bañ a dugg ca mbumbaay ma, wante mu jaar ci yoonu sëriñ bi, soobu ci yoonu sëriñ bi, di jàng ci xasida yi, di teew ci daayira yi. Loolu ku ko def ku nekk na la wóor ne payug sëriñ Touba moom pay gu automatique la am. Ndax jazaawul ihsaan lil ihsaan, wala yaakaar naa noonu lañ koy waxee, jazaawul ihsaan lil ihsaan, téere boobu dafa mel ne jazaawul ihsaan lil ihsaan, dafa mel ne téere boobu dafa fa sëñ Touba day wax ne ak payam lu automatique la, da ngay def rek am. Mooy ñaanuk sëriñ Touba gim ci ñaanal murid yi ak taalibe yi, Mooy képp koo xam ne liggéey nga ci yoon bi ak loo mën a liggéey, booy liggéey bu say loxo di teggeeku ngay am la ngay am. Kon loola war naa tax ñu gën a góorgóorlu, ku ne kenn ku nekk mu wax ne li ma def doy na. Képp koo xam ne defoon nga benn, fas yéene def defal fukk ëllëg, ndax loolu mooy liggéey bi. Ndax àdduna yàqu na, wante Serigne Touba liggéey na liggéey boo xam ne du yàqu. Ndegam Yàlla rek bi mu bindee alquran mooy inna, moo ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la hafizun. Wattuk alquran ci dënni doomu aadama yi la nekk. Kon yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit, Serigne Touba lim liggéey mi ngi ko bàyyeeg murit yi. Kon murit yi ñoom ñoo war a dox jëm ca kanam, te li ñu koy may nag mooy ñu gën a boole xol yi. Te loolu sëriñ bi ñaanu na ko, wajal qulubana ala tawaadudi. Gis nga xëccoo yi nga xam ne day am ci biir daayira yi, day am ci biir mbooloo yi, Serigne Touba moo ñu ko tere. Fépp fu mbooloo nekk, mbooloo murit nekk fa, bëri na daara yoo xam ne li ko tas loolu la. Wajal qulubana ala tawaadudi bila tanazuin, bila tanazu rek bu ko waxee rek, kon mooy mbiram Serigne Touba kenn waru cee dugg di ci liggéey mu am ab xëccoo. Bila tanazuin wala taxaasut. Taxaasut moom kenn waxaale wu ko, iñaanante moom képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Serigne Touba te sab xol sellul, sooy boo nga lijjanti sab xol defar ko ba mu sell, nga soog a dem ci liggéeyal Serigne Touba. Kon wajal qulubana ala tawaddud googa ca mat la bis ba nga xam ne ñun ñëpp jàng nañ ko, xam nañ ko, buñ ca delloo ñun ñëpp dinañ xam. Ndax la tëj ba bayit ba hatta nasira muslimin xaasina wa muminina muxlisina saalihin, mooy wane ne buñ jaaree ci li ñu Serigne Touba wax rek danañ am xol bu sell, te xol bu sell moo mën a tax ñu jëf-jëf ju sell joo xam ne Serigne Touba dinañu ko nangul. Kon dafa mel ne li sëriñ bi waxoon ne naa ko wax yëpp sax mën naa am teewluwuma ko ci ni ma ko waroon a waxee, wante daal ñu ngi jégalu bu baax, xam ne sëriñ bi moom liy yitteem rek mooy ndaw ñi ak doxin wi nga xam ne moom lañ war a dox, ñoŋal yoon wi nga xam ne moom lañu fi sëriñ bi bàyyeel, sax ci xasida yi nga xam ne moom sëriñ bi bindalu ko malaaka yi, bindalu ko jinne yi, ñun nit ñi, ñun mbindeef yi la ko bindal. Kon nañ ko dollee jàng te dollee ko sellal te sax ci, ndax mooy suñu defaruk àdduna ak defaruk àllaaxira, mooy defaruk ñeneen sax ñoo xam ne fekkewuñ biñ koy jàng. Loolu sëñ bi moo ko waxal boppam. Kon sëñ bi bu fekkee am na lu des ci kàddu yi, xam naa ñu bàyyi la rek nga waaw. Kon sëriñ bi mu ne baax na. Kon lépp lu ci gàtt rek ñu ngi koy jéggulu, ndax sëriñ bi moom jotaloon na. Ñu ngi jéggulu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.